Yeete xëdd à 8h37, Ibou Diouf rek moo ko sañ. Malick Thiandoum nee na peut-être ñi karmat lay yee wala xale yi jàng woor di woor 10 heures. Mais lu ci mën a am, ñu dellu siwaat quand même plus sérieusement ci sujet boobu nga xam ne moom mooy yeete xëdd. Yeete xëdd nag, dañoo gis ne na mu demee woon bu njëkk demeetu ko, waaye nag daal yenn ci ay gox ñi ngi koy amal ba léegi. Ibou Diouf ak Youssou Baro doxantu nañ fu ci mel ni Yoff, doxantu également foofee ca Médina. Kenn ku ne ak na nga yeewee sa waa koñ. Ñu dem seetaan yi dellu siwaat.
Bu ñuy wax ci wàllu yeete xëdd, ku ci nekk ak taxawaay ba nga ca am. Boo demee ca Medina, ndaw yi ñi la ñuy doxal.
Yeneen quartier yi daa am quartier yoo xamante ni bugguñu ambiance. Ñun suñu côté bii nii, maire yu fi nekk ak paa yi nee nañ ñoom loolu da leen di sonal te bugguñu ñuy yeete ba pare di ci am ay bàkkaar. Ñun dañuy yeete def te Yàlla tax. Ah, yeete bi ñun dañ ko fekk si suñu ay mag, ñoom ñoo doon yeete, ñun ñuy topp seen ginnaaw. Léegi ñoom ñu dem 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 ba mënatuñu, ñu jox ñu ko, ñu ne pour ñuy yeete.
Ca Yoff tamit, ñii beneen gis-gis lañ ci am.
Ñuy santaat Yàlla bu baax, parce que boo gisee ñu def yi 86 ba léegi ñu koy def yeete, te ñu doon def courant daa coupé ay jamono, parce que kenn daawul am courant, daawul am dara. Xale yi nag di tëgg di yeete suñuy yaay, suñuy papa, ñuy jóg di xëdd def yoo xamante ne franchement c'est extraordinaire. Te nag ça fait des années ñu ngi koy def, di si ñaan Yàlla nag di continuer, parce que franchement bu caaxaan demee dëgg des cosaan la boo xamante ne ñun ñoo si jëkk gën a ndaw, suñu mag ñu kon def jógee fi ñu di ko faat, suñu rakkaa ngi di ko def affaire yi quoi.
Ñoom ñëpp li leen tax a jóg mooy fexe ba jàppale jullit yi ñu teel a jóg.
Chaque année dañ koy def ñun. Ñun des fois dañuy veiller, des fois nag ñun ñëpp dañuy teel a tëdd ay 23 heures, fekk ñun ñëpp tëdd nañ. 3 heures et demi, 3 heures 50, ñun ñëpp ñu dajaloo. 4 heures, 4 heures 20 ñu démarré.
Yeete xëdd ñu ne nag maam yi daan nañ ko faral di def ba léegi nag am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax.
Kontaan ci booy rek, parce que tamit am mobilisation bu mel nii di teel a yeewu yombul ci ay xale yu ndaw. Ñun ñëpp ñoo ngi yuuxu di yee koñ bi, koñ ak koñ, koñ ak koñ dañ fay dugg pour yee leen. Te xam nga ni loolu yombul ci ay xale yu ndaw di teel a yeewu te kenn xamul. Ñun nag dañuy jàpp rek dinaan nañu gaay yokk doole.
Affaire bu jeexee jàmm salaam ba suba ñu or yi dañuy dem si kër yi ñu doon dem yëpp, gars yi di leen may xaalis, jox ay ceeb, bu ñu paree booy feete quoi. Ça fait des années ñu ngi koy def quoi, franchement di kontaan.
Àddina di dox, jumtuwaay yi di gën a bëri ak xarala yu yees yi, terewul nag yeete xëdd moom ba léegi am na si ñoo xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo ba léegi.
Yeete xëdd maam ak yeete xëdd ci sunuy temps wuute na. Malick, xaw ma nag ba xam maam da daan jël sabar ndax fekke wuñ ko, waaye nag léeg-léeg mu indi ay njeexintal yoo xam ne dans les quartiers gis nañu dernièrement quand même yenn jafe-jafe yoo xam ne peut-être nemmeeku nañ ko ci réseaux sociaux yi, ci mel ni ay plaintes ak yu ni mel. Mais bon, l'idée est bonne, waaye nag est-ce que c'est la meilleure façon? Xam naa peut-être Ibou dina def une suite, comme ñemew ma ci wax, moom dafa yeete xëdd à 8h41, peut-être dina ci dellu si
En tout cas ñun moom suñuy temps, wax dëgg Yàlla, ñun mag ñi ah. Day am benn mag bu sawar bu mel ni Souleymane. Mooy xëy di dox ci mbedd yi.
Est-ce que Souleymane sawaree na noonu?
Waaj jot na, jóg leen waaj, waaj jot na. Nit ñi jóg waaj, mais boobu vraiment doo tànqal nit ñi quoi. Am na lu nga xam ne wax dëgg Yàlla.
Moom la gën a nuru Souleymane. Sa bopp nga waroon jël exemple.
Malick mu gën a sawar Souleymane ci côté boobu.
Waaw, yow Souleymane danaa di yeete xëdd.
Beaucoup plus extraverti hein, Malick.
Li ma jaaxal moom mooy ak réveil yi am yi.
Waaw, léegi
nouvelle technologie Ak yi ni mel.
C'est ça.
Ndax soxna nañ nii, mais pour man il faut aller au-delà de cet aspect. Intention bi baax na, waaye il faut regarder lan mooy besoin bi. Xale yi ni ñuy jóg nii suba teel bi di mobiliser wu, di yëngu, di ci boole ak yoo xam ne xëj na mënoon na ñàkk ci ku bëgg a yeete rek, xëj na mën na ñàkk. Lan mooy besoin bi derrière? Lii lan lay exprimer? Ñu jëm apporter une réponse à ce besoin là. Bu laajee ñu mettre en place des structures d'encadrement foo xam ne mën nañu exprimer wu.
Tout à fait.
Sànq maa ngi tooñ naan xëj na dañoo waroon lii moom armée la may fàttali. Man mi nga xam ne yaru naa ci ñoom.
Yaru nga ci armée.
Waaw, moom lii moom bëri na ci.
Marcel bi nga xam ne xëddul, xam nga ni boo ñëwee di tëgg ay ndënd Ci bopp koñ bi, yaa ngi koy déranger.
ci bopp koñ bi. C'est ça.
Bon, dafay expliquer aussi en benn ci benn côté l'oisiveté, ah. Parce que am na ñu nga xam ne boo fekkee na nga war a xëy dóori waar à partir de 6 heures du matin comme suñu genre yi et tout, di nga tal leneen lu dul topp mbedd yi di yee nit ñi. Mais de toute façon l'intention est bonne et c'est louable, mais nañ ko gën a organiser, gën a wàññi aussi folklore bi quoi. Parce que folklore bi jaru ko, mën nañu yeete ci anam yi nga xam ne doo tànqal nit ñi quoi.
Et puis lu mu ci mën a am rek, suñu aada, suñu caada la bokk, muy gëstu culture bu am solo, mais quand même tout le temps suñu ko dee def day mérité ñu def ci taxaw seetlu. Ça pose toujours un débat. Waaw, lu ci mën a am daal, Ibou moom dem na fekk ñi yeete xëdd ci sabar, ñeneen ñi encore beaucoup plus sobre, ñoom ñu ngi wër koñ bi naan jug leen waaj, waajal waxtu wi, waaj jot na. Waa réveil bi, mais léeg-léeg mu jouer le tour nag nga karmat. Non, je parle pas de toi, de manière générale laa wax. Léeg-léeg nit sonn, Mali Malick njëgënaay li ma lay wax nii, je te parle en connaissance de cause. Léeg-léeg nga njëgënaayoo sa téléphone, doo dégg réveil ba day am.
Non, léeg-léeg nga dégg ko ni xaaral ma dalluwaat tuuti.
C'est ce qu'on appelle Non, parfois tu es KO, tu n'entends rien, tu ne vois que du feu.
Boobu bu bon. Waaye bu dee
Am na
Dieng te parle en connaissance de cause.
Am na ñu fi bi Am na ñu fi bi
Da koo dal.
Waxuma xëdd de, waxuma pour yow xëdd de.
iPhone bi lu muy yuuxu kooku da ngay yeewu par force.
Merci beaucoup. Il est 8h44. Ñu jaajëfalaat encore une fois Ibou Diouf ci gëstu bu am solo bi nga xam ne def na ko mu aju ci yeete xëdd. Ñu dalal léegi sunu invité.